Penc mi, penc mi di émission buy am fii ci seen rajo Touba Fall FM 105.5, dimanche bu jot 10 heures jàpp midi, ngeen di si ànd ak El Hadji Kosso Gueye. Niki dimanche bi, El Hadji Kosso Gueye dina ci dalal Khadim Fall, président mouvement Taxaw Touba. Ñu war a waxtaane élection yi ñu jëm, naka lañ koy waajale ak yan pexe lan nar a teg ba liste Benno Bokk Yaakaar bi du jàll. Ak kan? Serigne Fallou Mbacke Rokhaya. Ñu war a waxtaane ak moom jàpp gi nga xamante ne bi jàpp nañ ko mbokkam sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly, ak wàcce kaamil yi nga xamante ne bii nar nañ ko ko wàcceel aljuma, incha Allah. Ponk yi ak yeneen danañu ko waxtaane suñ ñaari gan yi. Dimanche bi lay doon, 10 heures jàpp midi, fii ci seen rajo Touba Fall FM, ci seen émission penc mi. Man ngeen a yónnee seeni laaj ci numéro WhatsApp bi 78 556 66 31, 78 556 66 31. Man ngeen a bokk ci bile émission bu ngeen wootee ci 88 628 19 25, 88 628 19 25 wala 76 604 88 37, 76 604 88 37. Bu ko kenn wute fii ci seen rajo Touba Fall FM 105.5, rajo ñëpp, fii ku li layli wa nahaari.